Sëñ Khadim Diop Sopp Nabi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Di fas yéene di tàmbalee ci Sonko, yam ci Sonko ci kàttanu Yàlla. Comme ni ko sunu frère Ndiaye Touba waxee, le président Ousmane Sonko, képp koo xamante si nii day jàpp as gor na nga ko jàpp, kuy jàpp jàmbaar na nga ko jàpp. Maanaam li mu wax tey jii ba mu yëngal sénégalais yi, loolu ba mu ko dalee wax du tey. Le président Ousmane Sonko moom moo njëkk a taxaw dem ci xale yi nga xam ne dañuy dem ci gaal gi, mu jàkkaarloog ñoom ne leen gaal gi du solution. Ba muy wax dëgg googu, benn politicien ñemewu koo wax. Te le président Ousmane Sonko tamit jàkkaarloo naa ak moom Mbuur bi ñu tëj meeting bi, mu ne président Diomaye mii suñu rakk la, mais bu ñu jëlee nguur gi, saa bu naree jàdd yoon wi, danañ jàpp ci nopp bi ne ko ñëwal jaaraat ci yoon wi. Parti bi dafa nekk parti boo xam ne dañ koo sos ci dëgg, di waxante dëgg te Yàlla tax. Parti yi nga xamante si nii nag dañ leen a sos ci wax lu dul dëgg, dëgg gii président Ousmane Sonko di wax daf leen di jaaxal. Te képp koo xamante si nii da ngay topp Sonko, damaa jàpp ne le président Bassirou Diomaye Faye moo la ko dàq topp, moo la ko gën a bëgg, moo la ko gën a sopp. Kon il faut ñu wax ak kulunaa yi nga xam ne dañ ñoo rax def ay profil yoo xamante si ni Sonko la ni def wala Diomaye, di attaquer Sonko, ñii di attaquer le président Bassirou Diomaye Faye. Nañu xam ne ñooñu duñ ay patriote, parce que président Ousmane Sonko bi mu waxee ba pare, lu mu wax? Sama diggante président Diomaye bu ci kenn dugg, na ngeen ci maandu, sama rakk la, sama xarit la. Mais le président Ousmane Sonko, fu ko dëgg fekk foofu la koy bàyyi, fu ko dëgg fekk foofu la koy bàyyi. Kulunaa yi nag tàmmuñu waxante dëgg, liñ tàmm mooy nëpp nëppal, wax ci suuf. Pastef loolu du fi am. Pastef li fi am mooy waxante dëgg te Yàlla tax, suñu paree ñu àndaat. Ndax loolu moo sos parti bi, moo waral ñu kontaan lool ci président Ousmane Sonko, waaye kontaan tamit aussi ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yorin wi nga xamante si nii yor nañ ko réew mi. Mais li sama frère Ndiaye Touba wax dafa am solo, mooy kulunaa yi ñu rax faaw ñu seppi leen. Il faut ñu seppi leen ban set wicc, parce que ñu ci bëri bu doon seen sago, président Ousmane Sonko du accès fi mu nekk, président Bassirou Diomaye Faye du accès fi mu nekk. Ku mel noonu nag, soo ko joxee ab liggéey, du ko liggéey ni mu ko war a liggéeyee, da koy saboté. Ñu mel noonu da nga leen di dindi. Erreur bi ñu def moom mooy justice, loxo état bi daf cee war a dugg ba ca digg ba ban régler réew mi ba mu tege ci yoon ba pare, ñu doog a jël ay technocrate doog leen a jox mbir mi, ñu doog ko doxal. Mais jamono jii ñu toll, ñi bokk Pastef ñoo war a gérer poste yépp. Fii la ko Djamil Sané waxoon Grand Yoff, Ngagne Demba Touré wax ko, ñuy dal ci kawam, te ku ne xam na ne loolu mooy dëgg. Li ñu sonal moom mooy ñi nga xam ne noyyiwuñ grenade, demuñu kaso, mësuñoo dem manifestation, ñoom ñoo accaparé poste yi. Ministres yi suñ ñëwee ñooñu la ñuy jël, DC yi suñ ñëwee ñooñu la ñuy jël, parce que amuñu fitu jël ku bokk Pastef. Bépp DC wala bépp ministre boo xamante si ni amoo fitu jël ku bokk Pastef, ab sàcc nga, ab sàcc nga, parce que da ngay xam ne dañ lay yoole. Man de dama leen wax, DC bu ma jël wala ministre bu ma jël, boo sàccee dama koy wax. Ñu ci bëri loolu lañ ragal, ñu ci bëri dañoo ragal nitu Pastef, parce que nee nañ booy yi dañoo bari wax. Liñ bari wax nag mooy dañuy aar Sénégal, duñ nangu ku tong-tong Sénégal yàq ko comme ni ko Macky Sall yàqe woon. Moo ne nu dee leen xool ministre yi ak DC yi, buñ defee lu jub ngeen tàccu leen, buñ defee ak jubadi ngeen yoole leen. Ci loolu lañ toll. Ñu ci bëri looloo waral ñu naan du ma jël nitu Pastef. Nitu Pastef dëgg lay wax de, ñu jubadi ji kese kese kese. Boo demee seen communication bi waa APR lañ ko jox, seen lépp waa APR lañ ko jox. Boo demee ci buntu yi ñoo lay kale, lépp ñoo fa nekk. Li ñu fondeek li ñu teg lépp xam nañ ko, wut seeni asanda, jàpp ne dañu nekk maire te benn ruq mënuñu koo gañe. Ci doorey président Ousmane Sonko lañ sukkandiku woon. Ñun ñii ñëpp kuñ ciy topp di la teg ay caméra di la topp, président Ousmane Sonko moo tax. Président Ousmane Sonko moom moo tax bu ñu lay topp di la taf di wax ci yow, da ngay defe ne man maa ko yayoo, fekk yayoo ko. Kenn rek la ñuy topp, président Ousmane Sonko, parce que moo nu góndi, moom moo nu jaay procès bi nga xamante si nii Benn politicien mësuñu koo jaay depuis 1960 ak léegi. Moom mooy benn politicien bi nga xamante si nii saa bu la woowee ci manifestation moo la ciy jiitu, saa bu la woowee ci ay grenade moo la ciy jiitu, saa bu la woowee ci ak dee moo la ciy jiitu. Bokkut ak ñi nga xamante si nii dañuy woote ba pare làqatu ci seen kër. Kon kooku moonu gondi. Keneen ku mën a doon ngay di ministre nga di DC, lépp lu ñu wax ci yow na nga xam ne gondi woonu safoonu kenn nu saf muy président Ousmane Sonko. Di leen wax ne il faut ngeen jeme ñeme débat bi, parce que DG wala ministre boo ci song, man de bari na DG yoo xam ne buñ leen song bala ñoo tëdd danañ ma envoyé que leen song ne ma kii damaa song ngir bëgg ku leen wàllu. Léegi nag yow ki nga xam ne moom moo la lijjanti ba teg la ci poste boobu, ngay dégg DG wala ngay dégg ministre ñu di ko attaqué, bind ci sa Facebook sax mënoo ko. Lan ngay tappet? Lan ngay ragal? Te ay gone yu ndaw nekk fi di jàmmaarloog ñoom 15 mois yëpp ñun ñoo fi nekk. Man su may tabaski ji damay jël samay matériel yëpp ma yóbbaale suñu kër. Su ma xëyee damay vérifier ku attaque président Ousmane Sonko ma attaqué la. Ci lañ noon, ci lañ nekk. Moo waral président Ousmane Sonko ne xale yi nekk ci réseaux sociaux yi ñoom ñoo continuer projet bi, parce que dafa am ñu nekk ci kaw ñoo xam ne comprendre wuñu woon projet bi, dañoo jàppoon ne agsi nañ au pouvoir mooy projet bi kenn waratu koo défendre, kenn waratu koo défendre. Projet bi wéet, président Ousmane Sonko wéet, nan ko doon saaga ci opposition bi, ñu continuer di ko saaga ci pouvoir bi. Loolu kan moo koy nangu? Kan moo koy nangu? Nan ngay nekk opposition mu di la naqari, ñu nokk au pouvoir du la naqari? Du barki démboo jaay rek amul kun fi génnee magam mu ne dama ko bëgg, kii dama ko bëgg, jaral na ma dee. Ñun président Ousmane Sonko ñun ñaata nit a ci dee? Te ay weeri weer nga teg nit muy saaga magi jàmbur. Yow sa mag jaral na la dee ba ngay jooy 5 secondes. Ñun président Ousmane Sonko lim nu jaral maanaam wallaahi lancim bu doon am na lu raw dee jaral na lu ko raw, parce que amul luñ deful ci projet bi, amul lum ñu jëralu. Ndax projet bi li président Ousmane Sonko wax moo ci am. Projet bi incha allahu day réussir, te képp ku ko bëgg a yàq tamit danañ jaar sa kaw. Ngay kulunaa bu nekk ci biti, ngay kulunaa bu nekk ci biir, ku mën a doon danañ loolu luqarte ji foo mën a nekk sànni la ci àll bi incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Donc à présent, nous allons donner la parole à Lamine Ndao. Ñu fàttali leen ni am na ñetti gan yoo xamante ni daan nañu dam, muy Serigne Ousseynou Laye ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Khadim Diop Sopp Nabi ak ki nga xamante ni moom mooy Moussa Ba. Donc mu nekk trois invités yoo xamante ni daan nañu yegg si léegi léegi. Donc à présent, nous allons passer la parole à Lamine Ndao. Donc ñu jàppale ñu rek, comme journalistes yi dañu xaar lu yàgg, donc ñi nga xam ne ñoom ñooy def prise de parole, buñ ko mënee tënk rek.